Waa Solution TV, Sandiogou, Soyebu ak Baye Assane dañu jàngat benn point bu ama am solo boo xam ni dafa jëm ci député yi nga xam ni nee nañu dañu leen a xañ seeni ay droit ndax fayetooguñu te amatuñu benn avantage léegi ginnaaw bi ñu dissoudre Assemblée nationale. Dafa jaadu bu ay député wàccee am 3 weer yu ñu leen jox seeni ay payoor pour xëy na ñu mën a honorer bu fekkee amoon nañu fenn ay engagement. Waaye ndax loolu la yoon waajal ci kaw assemblée boo xam ne nañ ko dissoudre? En tout cas député yi féete ak APR démb ba léegi ñu ngi kaas ci ki ñu déggugul mu wax di Abdou Mbow. Mais li ma ta bàyyi xel mooy Sandiogou la mu leen jàpp, la mu jàpp ci seen réaction yooyu mooy waa APR dañu am habitude di gis lu jaaduwul ñu koy kaas ba mu mel ni dafa jaadu, gis lu xel mënta nangu ñu ciy wax ba mel ni loola xel da koo mën a nangu. Ba tax na joxul benn importance position bi nga xam ni moom la député wala ex député yu APR yi taxawee jamono ji tembe ci Sénégal. Ñu seetaan intégralité plateau bu waa Solution.
Ñu dooree ko ak li nga xam ne mooy ex député yi Assane. Kaas nañu ci laal li état bi téye muy ay carburant ak salaire yi ñu nga xam ne Sénégal moo leen ko doon fay ginnaaw bi ñu leen dàqee nee nañ téye nañ ko.
Waaw, am na solo soxna bu député yi seen salaire ginnaaw jot nañ koo liggéey, dañ leen ko war a fay, ñu fayee ko xam ne jeex na. Mais tey jii bu fekkee ne ñoom dañuy liggéey weer wi dee ñu fay leen, jot nañoo liggéey ci weer wi ba weer wi sori na ñu dàq leen, il faut que ñu fay leen seen salaire. Kon nañu xaarandi, xam naa ne ña nga ca tey dinañ leen ko fay ndax ñoo ko moom, ñoo ko liggéey mu leew leen doom. Kon nag seen indemnité yooyu nga xamante ni
Du indemnité de salaire la ñu
no dasee am salaire bi ak essence bi ak luyaas bi lu leen luyeel fu ñu ne.
luyaas bi bokku ci. Noonu laajte naa bokku ci lañ wax de.
Ku la ko wax?
Ah yow da nga am xibaar yu wuute bu lool.
Ko wax? Assemblée yëpp daan nañ ko wutal.
Waaw, xam nga laajte naa loolu.
Parce que passeport diplomate yaag sa soxna sax daa ngeen ko am.
Yaag sa soxna.
Waaw, sa soxna sax daan am passeport diplomate, yow it nga am. Yooyu yëpp moo tax député yii di ñëw il faut que ñu defaraat affaire yi, ndax affaire yi moom wax dëgg Yàlla dafa meloon ni rek lii daal comme saaru nguur la, waaye doonu tut affaire liggéey.
Ah, député amoon na doole jooju.
Député amoon na doole jooju.
Sa jabar am passeport diplomate nga am ko.
Da ngay am passeport diplomate, sa jabar am passeport diplomate, sa waxaale sax.
Ñu logé la. Waxaale.
Waaw, yooyu nag luñ war a jóg la.
Ana député ak waxaale? Yooyu dañ leen ko doon tuumaal rek.
Ñu waaw, ñu wàññi nombre de députés yi, ñu wàññi ko, et puis ñu wàññi yi nga xamante ni ñoo lañ sa toftal ne ni leen député bu ne dinañ la fay temps, nga xam ne lii lañ lay fay. La nga sa war a def nag, bu la neexee nga def ko sax, bu la neexee nga siy tukki, bu la neexee nga wut sa kër, bu la neexee nga wut sa oto, bu la neexee nga wut sa gasoil, mais yooyu yëpp ñu bañ ko see teg ni lii lañ lay fay. La nga sa bëgg a def yaa ko say def. Ba pare it comme proposition bi fi El Hadj joxe woon ñu def ko, mooy tey jii bu fekkee war nañu dem ensemble, bu ñu àggee ñu fay leen, bu ñu fa jógee ñu dem ci leneen, bu ñu nekkul ensemble ñu jëruñu leen di fay.
Mooy plénière bu nañu fay leen. Plénière bu nañu fay leen.
Premier bu ne ñu fay leen ko.
Ok.
Waaw, mais nag xam naa lii nañ ko toog xaar, xam ne seen salaire te daañu si jot incha allah. Joxe El Hadj.
Ñoom est-ce que salaire la ñuy kaas? Maanaam dakkal gi ñu ko dakkal kay.
Dakkal gan
Gi ñu dakkal affaire yi. Xam nga dakkal ak fayuma la weer bi bokkul.
liñ tas ensemble.
Ba pare dakkal salaire yi ak
Waaw, luy loolu luñ koy waaw loolu daa ma
moom laa lay wax di. Waxuñu ñoom nañ leen fay seen salaire de lu tax ñu dakkal ko la ñuy wax.
lu tax ñu dakkal payoor gi, loolu nuñ koy laaje
Waaw. Waaw, moom laa la jox kay.
noonu, loolu kay laaj ñu ko de. Ki ko bind noonu, ki ko bind moom moo xamut lu mu war a bind.
Ah kay.
Ki ko bind moo xamut li mu war a bind, mais kenn du bind non xamut.
Alors pourquoi nga bëgg koo sëf ki bind?
Damaa xam ne bu fekkee nee li lii amatut te lii daan am bu masaan am lii say topp, léegi nag lii amatut nga ne waaye la say topp na am.
Waaw. Waaw.
Loolu kon ki koy bind moo xamut. Yow loo liggéey nuñ la koy fayee?
Ah waaw, léegi loolu laa lay laaj kay man.
Waaw, léegi kay ñoom liñ jot a liggéey salaire boobu, salaire weer wii dee lañ soxla ñu jox leen ko, nañ leen ko jox. Mais yeneen weer yi nag ñun nañ ko dakkal.
Non, du weer.
Lu tax ñu dakkal yeneen weer yi ñu leen war a fay? Am lu waa Abdou Mbow ba daa jàlloon.
Non, dañoo jàpp ni dañoo waroon bàyyi ba ensemble tëggaat ñoo xam ne léegi nekkatuñ ay député carrément, mais ñoom jàpp nañ seen immunité ba léegi ñu ngi ko téye.
Non, tas na ba mu tasee la jeexoon. Xanaa gisoo Ousmane Sonko comme gën naa ko egsi.
Waaw, mais seen immunité dafa mel ni ñu ngi ko téye ba léegi.
Ñu ngi ko téye ba léegi.
Feek sampaatuñ beneen bu bees.
Ah waaw, nañ ko lijjanti rek, joxe hélas.
Ak li nga wax yëpp fi ngay mujjee mooy nañ ko lijjanti.
La nañ ko lijjanti seen affaire la de, sama yoon nekku si, ñoo xam.
Moom la ñuy jàngale ci école yi de.
Waaw.
Waaw.
Léegi ak li mu wax lépp Alaaji, léegi li muy tëjee mooy
École yi dara, école yi dara problème.
nañ ko lijjanti.
Assane, xoolaatal nag, parce que ginnaaw yow la ñuy jàngale ci école yi. Waaw, élève bu wax ba pare problème mu ne ko lijjanti ko. Na nga lijjanti problème bi.
Waaw.
Waaw, sa mbira yaa ko fi indi. Loolu moom du demee noonu, Assane. Problème da nga koy résoudre. Du dëgg.
Te moom lañ nar a jàngale ci école yi.
Waaw, lii lañ moom nii lañ nar a jàngale ci école yi. École yi dara daa doy waar. Ay école yi. Ay sunu école yi.
Ji rek ren gi de moom bu soobee Yàlla maa fay ne de.
Ne Assane lañ fi nar a xaar di ko jàngale.
Waaw. Lu diis ci ba mun nañ ko lijjanti.
Ah, nañ ko lijjanti.
Aywa. Alaaj, dafa mel ni ñoom daal li ñuy kaas mooy daal lu tax ñu dakkal mbir yi. Moo doog mooy wax sax beneen fonction boo xam ne lu mel noonu am na bañ ko tasee dañoo dakkal salaire yi. Am ñu jàpp ne daal mënoon nañ leen a bàyyi ñu xaabaabal ak moom bañ taxawalaat kii bu bees.
Waa, xam nga man de defe naa ni sax jarut coow, parce que jàpp naa ni lépp lu leen yoon may danañ ko am na mu waree. Pareen saay nag dañuy wax yenn yi maanaam ngir dugal ci politique. Xam ni sax yëf yi dina régler bu dee yoona leen ko may dana régler, mais ñu ne nañ dugal coow rek, c'est parce que dañoo jëm ci ay
Élection.
élection. Léegi nañ wax nit ñi ne gis ngeen taxawaay bi nga xamante ni bi moom la nguur gi am, respecté wut li nga xamante ni bi mooy lii, respecté wut li nga xam ne mooy lii, tout en sachant que ni nguur gaa ngi ci li nga xam ne bi mooy li war, waaye nañ ko def nañ nga xamante ni bi noonu lañ ko war a defee. Du dëgg. Pareen saay loolu mooy li nga xam ni moom mooy mbiru député yi. Député yi nag lenn moom donc mën nga ko loolu. Maanaam askan wi li ñu toog yépp pendant tout ce temps lu jëm ci askan wi maanaam yitteelu leen. Mais gis nga leen lu jëm ci ñoom niñ ko joxee bopp ak niñ ko yitteelee.
Waaw. Jaral leen ñaxtoog lépp.
Loolu war nañ ko sax rus. Comprendre maanaam nga taxaw di wax loo xamante ni bi ci yow la jëm. Mais diirab nga fi doon nekk, ana lan nga doon wax lu jëm ci nit ñi? Et pourtant am na ay ñu bari ñoo xamante ni bii jaay nañ leen fi doole, def nañ leen leen, mais député yi mosuñu taxaw daan plaider pour ñooñu ci jamono ji nga xamante ni bii ñi ngi woon ñoom ci nguur gi.
Mais nag ay borom kër lañ Alaaji, dañuy liggéey.
Non, mais am na ay borom kër yooyu amoon yi daan am ay jafe-jafe, mais doo daawoo dégg ca fa nga xam ni fa la ñuy nekk, ca tribune ba ñuy taxaw joxar bi ne ñii am nañ problème. Ku dul ay Guy Marius Sagna ak ñooñu daawoo dégg ñuy souligner yenn problème, yenn jafe-jafe yi. Tey jii nag ñoom ñu bëgg nit ñi di wax seeni jafe-jafe yoo xamante ni bi am nañ ko. Donc pareen saay da ngay gis ni député yi ñu ci ëpp ci ñoom li leen yitteel mooy lu jëm ci seen, lu jëm ci ñoom, seen teraanga ak luy nekk ci ñoom.
Maanaam seen bopp rek.
Boo gisee sax comportement bi ñuy faral di comporté wu, nga xamante ni bi tey dañ leen a mën a voté woon ay loi yoo xamante ni bi àndut ak bëgg-bëgg réew mi ak doxalinu réew mi ñu ngi koy def. Li tax ñu koy defal kooku, c'est parce que kooku dafa am lu mu leen fu mu leen féete, ñoom it ñu war koo féete foofu, mais xooluñu fan la leen réew mi war a féete.
Ok.
Comprendre façon député yooyu mooy yi nga xamante ni bi moom la ñu fi amoon. Donc loolu nekk loo xamante ni bi nag sénégalais yi li tax loolu garaawut ci réew mi, xam nga la moo tax loolu garaawul ci réew mi? Mooy dañ koo tàmm, dañoo tàmm am façon député yooyu. Parce que depuis que Sénégal am indépendance ba nëga ni façon député yooyu moom mu ci ñoom la ñu nekk.
Si.
Comprendre moo tax pareen saay bu ñu amee benn taxawaay bi sax du la bett, parce que day mel ni lu normal la, day dem ba lu normalut day daal dee normal.
Si si.
Sa Ndiogou, analyse pertinente lay def, lu am solo la wax. Sénégal dañu tàmm di am ay député yu mel noonu ba ñu foog ne la ñu tàmm te muy habitude ci ñoom moo wala bal moo dagan. Loolee mooy li tax ñu taañaañal ci la ñuy jéem a demander, même bu dee l'impossible la, dañuy jéem a imposer di wane seen bopp, surtout député yu APR yi nga xam ni nangu ñu ni ba léegi ni seen jant sona.